Dikkati naa moo président Diomaye saa yi gi neexul. Tribune yéen a kaay xëyee ko ni ki tey naan kon loo ci manti déggin mani la yow président Diomaye bi nga ñëwee koomu réewum Sénégal mbëpp. Ma ne ko lan? Mu ne ma tàppit rabit ñàbbit ñu xaliwul laa ko laaj, mu ne ma déet mbëpp ñaari ci suuf. Fii la koomu Sénégal tollu ci temps ak ayuk président Diomaye. Yéen kaay bi des média bi naan man ab rapport boo xam ne seenu seen moo ko daal di publier ci weeru suliet gi moo xam le daal fi mu ne sunu koom gaa nga dar dari jëm gannaaw. Ma naan kon mbéte yéen kaay bi naan maan ci jamonoy Sall ngaari lam tooro Bourguédé, Sénégal moo doon ñaareelu réew goo xam ne moo doon attiré li ëpp ci IDE ci Afrique. Nga lamb da 2700 ci ay milliards ci franc CFA ci 2023. Ci régime président Diomaye gii, yéen kaay bi naan maan IDE wàcc nañu ndërmeelu mbëpp ba maar day taali chute goo xam ne boo moytul gaañu kay ay dégg nga ko ca 2000 ci milliards lan toll ci 2024. Yéen kaay bi naan maan buy dar dari daw jooy kay ba wadd. Ma ne ko lan? Mu ne ma jooy ba tërëf rek. Fi mu ne ci 2025 yóbbu nañu ci 21 ci milliards. Déggoo de, ma nga woon ci 2023 ci 2700 ci milliards, ca 2000 2000 ci milliards, ci 2025 21 ci milliards, jooy ba wadd. Ma nga naan maan moom Tribune lii la nu ayu président Diomaye defal ci réew mi. Ah lii koom goo xam ne maar day taali rek dardari deltu ginnaaw, koom gaa ngay deltu ginnaaw ba maar day taali seen ñaari loxo seen bopp yuuxu wallu ngeen di defam déet réew mi. En tout cas lii moo fi ama waxtu woowu daal moom président de la République ma ngay créer ab parti politique am. Yéene kaay bi naan maan ministre yi, DG yi ak PCA yi fi mu ne daal ngarale la ñuy bañ ci ñoom. Diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko wax koo faral moo xew ci temps ku ne nag da nga wax koo appoo te soo moytuwul mani la gaa yu Pastef fi dees na dar dari fekki président de la République doole doxul jàmm. Mënoo liggéey ak président de la République waxtu woowu ngay xam le ni mani la Ousmane Sonko nga faral. Tribune naan maan mënta nekk ci temps abana ngarale moom moo daal di jeex ci réew mi. Exécutif bi lañ wax leer na danoo soxla cohésion ngir appliquer politique bi nga xam ne moom président Diomaye moom la définir réew mi war ko liggéey war ko doxe te loolee dafa àndut ak ngarale. Lii mooy dëgg. Laas naan maan fi mu ne ku ngarale daal dem ndeer wane foo féete ba maar day taali lu ko mooy mani la à tout moment lambaay day ñaaw ci yow. Yéen kaay bi naan maan Déthié Fall na leerlu, Moustapha Guirassy na leerlu, Cheikh Tidiane Dièye na leerlu, Boubacar Camara na leerlu, Cheikh Bamba Dièye na leerlu. Su ngeen leerluwul mani la à tout moment président Diomaye moo yor big ba di xaatim décret tàbbal géej la leen di def fa yàllaaxu ngarale la nangootul ci temps ci réew mi. Laasa nga naan maan loo ci manti déggi parti traditionnel yi fi mu toll nii ña ngay nukkiwaat dem taxaw ca ginnaaw seen ba alternative goo xam ne mënees na ko làmb daj amul ci réew mi. Waaye nag fi mu toll nii duel dëgg-dëgg moo am ci jombaxtal ndawu réew mi. Lan moo nuy xaar ëllëg nag li laaj ba. Yéen kaay bi naan maan diggante Pastef ak kiiraay moom duel gi mënta ñàkk. Yéen kaay baa nga naan maan jàkkaarloo nañ ba nuppi mënta ñàkk. L'Observateur naan maan diggante kiiraay ak Pastef la gannaaw xaajaloo ñaari doomu nday yi nga xam ne mi ngi menacé nguur gi. L'Observateur naan maan mortal combat moom mënta ñàkk diggante frère patriote yi ña nga xam ne ñoo àndoon démb ban fal leen fi mu ne tey ña ngay xëccante simi saka mattante daal gajjante xaajaloo la ñu def ak teesante ba maar day taali ci réew mi. Mbay Njoon secrétaire général bu AFP ma nga naan seen guerre bi mani la daw làqu képp la. Mbay nga naan daw seeni responsabilité ak réew mun leen dénk ñu tële fi mu ne lii la nuy mbubboo ab guerre diwaan sénégalais yi loo xam ne boo moytul sax mën naa bañ a nekk dañoo daw làqu ci ginnaaw ay wii la daloon Yaya Jammeh boo moytul mbay naan moo leen dala woote guerre ba nu ñëw mu daw làqu kanilaay ci temps lii la nemmeeku ci réew mi. Jox leen ma, jox leen ma ban jox leen ñuy gajjante mattante xiiroo ki ngaayoo ñee ngay jaay carte ñeneen ñaa ngi créer parti politique ci ñoo xam ne dañ ni leen joyanti leen. Tribune yéen kaay naan maan lu ñu joyanti xanaa déggoo lin la wax comme réewum Sénégal ngay dar dari nip la ñu fekkoon ci 2700 ci milliards ci jamonoy Sall ña ngi ko yóbbu tey ci 21 ci milliards. Fii la réew mi toll. L'info yéen kaay naan maan mouvement politique yi booba mi ngi samp ci réew mi ba maar day taali ku nekk fa nga féete ci temps ci réew mi. Mercato politique bi daal moo daal di lancé wu ubbeeku na ne ngi xool fees farandoo ambition yi nag daal di tàmbalee dardari daal carte yi ñu tàmbalee leen séddalewaat ci réew mi. Sénégal nag ubbeeku ci pàcc goo xam ne maar day taali daal jàpp sa loxo. Ibrahima Bakhoum naan tension désordre daal lay indi ci langu politique gi ci réew mi. Tribune yéen kaay naan maan loo ci manti déggit Pape Ibrahima Senghor ma nga ca kiiraay te ma nga naan waxtu dëgg moo xewa. Le Soleil yéen kaay naan maan booba APR ma ngay lambaatu fi mu toll nii ba maar day taali reconfiguration politique moo am ci réew mi. APR di lambaatu fa mu féetee. Yéen kaay bi naan maan départ ga ca kiiraay moom ma ngay wulli gaa yaa ngay naaw fëra réew dem fekki président Diomaye. Macky Sall nekkul ci réew mi ña ngay taxawal ci biir APR ay mouvement leadership amul ci biir APR fo APR jëm source naan man loo ci manti dégg opposition baa ngay dardari Thierno Bocoum ma ngay teg loxoom fa góom ba wunnee gannaaw sotti ministre Abdourahmane Diouf bi. Thierno Bocoum ma ngi cay wax ay bal ma nga naan Abdourahmane Diouf ma ngay xam ne ni Ousmane Sonko 3 weer yu ne doon na jot 1 milliard ak 77 ci million. Lii ay.
Ay fonds politique la yoo xam ne ma ngi ko jëlee ca primature. Kon mu jot 14 milliards yu toftal 16 million. Kon bés bu Yàlla sàkk ca primature, Ousmane Sonko Thierno naan daan na jot 19 million bu toftal 400 000. Te loolee buñ ko dugalaatoon ci réew mi, Thierno Bocoum naan tabaxoon na 944 ci salle de classe ci 2 at yi, joxe woon na 141 ci million yu toftal sax ci ticket restaurant universitaire étudiant yi, fayoon na 28 million yu teg ci consultation ci poste de santé yi, fayoon na 141 ci junni yu toftal 600 ci bourse sociale yoo xam ne par 20 000 20 000 nga koy jox ndongo yi. Lan la dépensé ci xaalis boobee ngir ñu am résultat tey? Dara. Le Point ci naan man nganu président ba dee ca Allemagne ma nga jur tey Jean Michel fas yéene nag génnee ci lëndëm 783 ci ay dëkk dëkkaan, war a installé 183 ci mini centrale solaire. Libération mel ni ku naan contention Jean Michel Sène, li Ousmane Sonko wax barki Démboo Njaay dëgg la. Gaa yaa nga dardari nag jëm sa kaw ay réquisition yoo xam ne section de recherche def na ko. Lii lépp nag ci bëggu-bëggu parquet financier déclenché nan loo xam ne mi ngi dardari jëm sa kaw te du baax de. Gannaaw conservation financière, ay notaire, waaye itam direction générale bu impôt domaine, niki noonu ay banque, mani la saisir nañ leen ngir leeral coowal Aye Power gi. Yéen kaay bi mel ni ku naan contention lii ko di jee naan maan coow li ca pëndum teen ba gaañamul baaga, waaye ci temps ci coowal 37 milliards yi, laaj ba moom moo di lan moo perturbé Ousmane Sonko ba maar de Italie, ma ngay dénoncé ay saboteur. Waay waay, bu lépp leeree yaa xayti mu laa lees daw bay daanu. Abdourahmane Maïga, directeur bu structure bu République des valeurs, ma nga naan dañuy publier état réel yu liggéey ya wala day défendre d'abord ay nitam taxal ba maar de Italie ña nga xam ne ay compte la ñuy laajte. Tey jii ma nga naan Ousmane Sonko moo jiite Assemblée nationale, fi mu ne mbir yi à tout moment mën na ko leeral ci bu ko bëggee. Critique yéen kaay naan man affolement daal, ma ni la jaaxle am na, jub-jubal jubbanti ndax nag dëgg-dëgg moo am ci réew mi. Responsabilité bu ñuy woote te reflété wul ndax amul ci réew mi. Def nañu ay question écrite yoo xam ne phrase amul tontu, ay communiqué yoo xam ne amul xaatim, juge boo xam ne saisir nañ ko ak procédure boo xam ne ma nga ca Espagne. Waxtu wa nga xam ni mani la mbir yaa ngi xàll yoonam di leer, Ousmane Sonko nga yuuxoog di menacé. Abdourahmane Maïga juriste ma nga naan contention ci temps ci coow lii ci encadrement yu fonds yu présidentiel. Mu Ndiaye Cissé nga naan nanu publier nag ay rapport yu primature ak bu Assemblée nationale. Booba la Témoin yéene kaay naan maan loo ci manti dégg it moom Lansana Gagny Sakho ma nga naan moom Ousmane Sonko ci boppam moo saboté mandat président Diomaye Diakhar Faye gii, ndax 2 at yu njëkk yi ña ngi ci nemmeeku erreur yoo xam ne baaxul, te lii ma ni la moo néewal doole état bi, ralentir développement bu réew mi ba maar de Italie. Njiital conseil d'administration bu APIX ma nga naan Ousmane Sonko mësta choisir république bi ci kanam ay intérêt. Tension, attaqué institution la ñu nemmeeku ci réew mi, rawatina yoon. Te ma ngay tàccu président naan kon indépendance pouvoir yi nga fen di waat jarabo. Ma nga naan tension, soo nekkee ci opposition bi mën ngaa wax lu la saf, waaye boo yoree nguur da ngay adopté yeneen position. Te bu nekkoon ci réew mu normal, gouvernement gi day dàqoon nan ko yàgg na, ndax coow li nag tey moo ñu teg lu ñu nekkee yegsil nu it fi nu yegg ni ki tey. Le Soleil naan maan boobu politique minière gi day état bu réewum Sénégal ang ciy dardari, am ci ambition ba maar day taali. Direct News naan maan Déthié Fall def na kéemtalaay kàttanam ba université bu Sine Saloum fi mu toll nii fonctionnel na. Libération yéeni kaay naan maan bul dem ma wax la nag la làqu ca ginnaaw marché Petersen nga libee nga naan maan mani la sunu wérgu yaram daal bés bu Yàlla sàkk boobule marché di ko daal di menacé. Ay produits yoo xam ne dañ koy lekk la, waaye dafa périmé te yenn saay dañuy trafiqué date ya. Yéeni kaay bi naan maan enquête bu sous brigade départementale d'hygiène bu Ndakaaru moo tàmbalee leeral mbir yi gannaaw ak vidéo boo xam ne publier nañ ko ci réseaux sociaux yi. Ay produits yoo xam ne baaxul ñu koy séddale ci biir réew mi. Waa ji taal ak genn soxna ñoo ci nekk di dardari di liggéey di fi andi produit yoo xam ne baaxul, askan wi di ko jëfandikoo. Yéeni kaay bi naan maan brigade ba def na descente ca Petersen, jàpp nañ fa ñett ci ay commerçant. Yéeni kaay bi naan maan defeere nañ leen ca benn commerçant moom. Yéeni kaay bi naan maan ña ngi fa fekk ay boisson yoo xam ne dara baaxu ca, lépp périmé, ma ni la ñu soppiwaat date ya. Beneenu alimentation ña ngi fa fekk ay canette yoo xam ne dafa périmé, ñu defaat ci date yu bees yoo xam ne dañu xoosoon yu bon ya. Beneenu magasin yéeni kaay bi naan maan ay boisson yu périmé, ay chocolat yu périmé, ay jus yu périmé, ñoom ñeppit seeni date mani la dafa yàqu, ñu xoos ko, falsifié ko, def ci seen date bopp ak lu mën a mbokk yu ñaan jàmm te ndoog jàmm.